Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma farañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro, ñoo del rey nag Almaami Abdu Buukar.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokk yi ànd ak ñun ci seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, amaan nañu mbégte lool dellusiwaat ci seen émission bi jëm ci njaayum jaam yi nga xamante ni amoon na ci Bawol ba jur fa jéye ji nga xamante ni bi moo am ci Thiès ci weeru avril 1904. Xam ngeen ni Bawol, Thiès moo ko yilifoon. En 1908 la ñu créé par décret province su Bawol, jël Njaareem wala Jurbel def ko muy gëbla ga, maanaam di capitalu Bawol. Njaayum jaam mi nag ñëwoon nañ ci ak yéen ci ñaari épisode yi jàll. Deuxième épisode bi, bi ñuy tàggoog yéen, ñoo nga toll woon ci dépêche bi amoon ci 2 fan ci weeru avril 2004, te juge bi nga xamante ni bii ay waxam la ñuy nettali di wax ni Printemps mi nga xamante ni moo doon l'administrateur de Thiès convoqué na ñi nga xamante ni bii ñoo jëfoon jëf yi, di Kànnaar Fall ak Jéeri Joor Ndeela. Waxoon naa leen ni Jéeri ba muy dem dafa àndoon ak mbooloo. Kon troisième épisode bi tey dañuy ñëw ci li nga xamante ni bii moo xew gannaaw bi nga xamante ni commandant bu Thiès woolu na Kànnaar Fall ak Jéeri ci Thiès. Juge bi nag mu ni war ñoo am ak jaaxle ci bu Kànnaar ak Jéeri jëlee ay doomu aadama def leen marchandise di leen jaay, te nee na loolu am ci li nga xamante ni bii ñoom lañ doon wooyee les pays de protectorat, ñi wéeru ci France ngir mu aar leen, maanaam yilif leen, rawatina nag barab yi nga xamante ni l'administration ñoom ñoo ko tànnoon. Te loolu sax dafa wéy ba ci Sénégal bi ak Niger. Mu ni nag barab yooyu dafa mel ni dañ leen a bàyyi woon ñu nguyaay, ndax France ko yilifoon, te France ay coono yu bari la am lu jiitu muy dugg ci wala muy jot ci barab yooyu. Mu ni nag l'administration dafa mel ni ñoom la leen gënoon a ñor mooy na impôt bi di dugg rek, maanaam na nit ñi ñuul yi di fay impôt.
Fexe itam ba ay fippu, mu ñuy woowee ay révolte, du am. Mu ne loolu taxoon na ba dañoo meloon ni dañoo gëmm seeni bët, bàyyee indigènes yi, te mooy nit ñu ñuul yi ñu takkal ndombay tànk, nga xamante ni ñoom ñoo leen tànn takkal leen ndombay tànk. Te noonu ku ci mel ni Kànnaar Fall, administration boobu daal dafa gëmm ay bëtam, mel ni jëf yooyu ñuy jëf te bokk na ci njaayum njaam mi, ñoom ñoo ca gëmm seeni bët. Mu ni nag war nañoo xoolaat ñooñu ñuy tànn, ndax Kànnaar mi ñoo ko tànn def ko chef supérieur bu Bawol occidental, maanaam ñoom ñoo ko takkal ndomb ak tànk. Ci ndomb ak tànk yooyu ñu leen takkal nag, ñoom nit ñu ñuul ñi, dafa mel ni léeg-léeg lu leen neex rek ñu def, tubaab yi dañ ciy gëmm seeni bët. Ndax nit ku ñuul ku ñu jël ni la yaa yilif tund wi di province, ndax nee na dañu doon tànn ku ñu xam ku war a falu di doomi buur. Koo xamante ni bii dereti gër mi mooy daw ci saw yaram, ku ci mel ni Salmon Fall mi nga xamante ni moo wuutu Kànnaar Fall. Ak Bokk ci Laas mi nga xamante ni nijaayi Kànnaar la, ab chef de canton lañ ko defoon, te moom moomu mu ngi bokkoon ci famille Dior Fall. Moom juge bi nag mu ni nit ñoo xamante ni waajaluñ leen woon ngir ñu waroon a jiite ay nit doon ay kilifa, kenn xalaatu ko woon. Kon bu ñu leen jiitalee, yenn jëf yi buñ ko jëfee du jaaxal kenn, ndax ñoom kenn préparé wu leen woon pour ñu doon ay agent d'une république. Ndax nee na démb ay buur lañu woon, tey kon bu ñu leen bëggee def ay fonctionnaire, la ñu bëgg ci ñoom luñ ko am. Mu ni mbirum jéer itam bu ñu ko xoolee dana am ñaari mbir yuñ ci gis. Moom juge bi Briffaut moom mooy wax, nee na jéeri bi nga xamante ni moo jaay jaam yi, bu ñu xoolee ay mbiram danañu ci gis ñaari mbir. Mooy moom jéeri moomu doomi buur la, ndax Amari Ngoone de di Sàmba Yaaya mooy baayam. Sëy boobu nga xamante ni dox na ci diggante Kànnaar ak jigéenub jéeri boobu, ni ñu ko doon defee ci aada muy coutumier, aada yi réew mi, noonee lañu ko defee. Maanaam Kànnaar dafa jël ay jaam wecc kooko jigéenu Jéeri Joor Ndeela boobu di Gañ Siri Faal. Mu ni nag Alal jooju ñu ca defoon, man nañ ko tudde alal te muy maanaam jaam yi mu joxe woon ca alal ja. Jéeri jàppe ko yëfi boppam, ni nu ko neex la koy jëfandikoo, ndax moom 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 alal ji. Nee na mën nañ koo gisee ni ndegam kenn ku bokk ci njaboot gi génn na, muy jigéenub jéeri boobu, ngir war a dem ci kër Kànnaar Fall. Ñi Kànnaar joxe muy jaam yi, ñoom ñooy wuutu taxawaay bi jigéenub jéeri boobu waroon a am ci biir famille bi. Te nee na loolu lu ñu tàmm a gis la ci sëy yi nga xamante ni bii dinañ koy fas. Bu sab jigéen génnee kër gi dem, lañ ca def ci alal moo koy remplacer, moo koy wuutu ci kër gi. Nee na sëy yu bari noonu lañ koy tëkk, noonu lañ koy takkee. Te nee na moom juge bi, administration bi munta gëmm ay bët ba wax ni loolu yëgu ko, ndax nee na Kànnaar ci boppam wax na ni lu jiitu muy takk sëy bi, waxtaan na ci ak monsieur Vienne mi doonoon administrateur Thiès ca jamono joojo. Sàlla Joor mi doon yóbbu jaam yi di ko yóbbul jéeri itam wax na ni Thiès la jaar yor géttu nit ñooñu ngir yët ko jéeri. Salmon Fall itam, ñuy fàttali ni Salmon Fall teeñ ci Yaasin mi tubaab bi signaloo woon ni ko bu Lat Joor duggati Bawol, Dameel Teeñ dootu am, Teeñ Fall lay sant te ci yow lay génn sa njaboot. Moom Teeñ ci Yaasin moomee mooy baayu Salmon Fall. Mu ni nag loolu nga xamante ni Kànnaar wax na ko ni Saala Joor ba mu yóbbu jaam yi jaar na Cees. Mu ni nag Salmon Fall mii di doomi Teeñ ci Yaasin, te nee na tey muy expéditionnaire di interprète ci bureau des affaires indigènes, nekk ci gouvernement général bi te féete Ndakaaru. Moom Salmon moomu takk na fi ab sëy, defe ko nii ko Kànnaar defe, maanaam joxe ca ay jaam. Kon lii Kànnaar def tey, Salmon Fall moom it defoon na ko. Te nee na booba day l'administration bi nga xamante ni ñoom lay liggéeyandool yëg nañu ko, maanaam loolee mu def moom Salmon te dara fekku ko ci. Mu ni njaayam jaam bi nag kenn mënu koo miim, mu ngi mel ni tulleeg màlle ci Bawol. Nee na les observateurs de bonne foi, ñi nga xam ne dëgg rek la ñuy wax, mënuñoo miim loolu. Xam nañ ni njaayum jaam mi France di tere mu ngi dox bu baax ci Bawol. Mu ni Soo demee ci kër indigènes yi, di nit ñu ñuul yi ak mulâtres yi, ba léeg-léeg sax ci kër commerçant yi nga xamante ni seen cosaan, maanaam commerçant yi tubaab yi, boo fa demee na nga fay fekk ay jaam yoo xamante ni ñoo leen jënd di leen jëfandikoo nam leen neexe, te loolu nguur gi di administration bi yëg na ko. Nee na bu dee njaayum jaam it, ay marché, ay luuma yoo xamante ni bii nañuy jaayee xar yi ak béy yi, noonu lañ fay jaayee doomu aadama yi ni ay marchandise. Te loolu am na Sénégal bi, am na Niger, ba ci naar yi, ñoom it dañuy jàpp ay jaam ni xar yeeg béy yi di jaay. Mu ni nag Kànnaar ak Jéeri li tubaab di wax un sentiment de révolte waroon na leen a giir ñoom ñaar jëm ci daan yi ñu leen teg. Ndax li ñu def ba ñu bëgg leen a teg ay daan, am ñu ko def, administration bi gëmm ca seeni bët, yéeyu ñu yàbbi ca, ñoom ñu def ko, ñu teg leen i daan. Loolu bu ñu fippoo itam nag dafay lu war. Ndax bu ñu waxee dëgg rek, révolte bi, maanaam fipp gi am Thiès ba nit faatu ca, muy Henri Chaptain, loolu Jéeri moo ko organisé. Loolu moom kenn du ko miim, moom waajaloon na ko bi ñu leen wooloo Thiès. Mu ni nag moom Jéeri moomu, moom mi organisé fipp wi ak Kànnaar, li ma waxoon léegi rek ni Salmon Fall def na ko, dara fekk ko ca. Ñoom bu ñu ko defee ñu teg leen ay daan, dañuy daal di gis seen bopp. Mu ni nag li tubaab di wax deux poids deux mesures moo am foofu. Salmon Fall takk na soxna, maanaam jabar, joxe ci ay jaam. Tubaab yi yooyu ñu yàbbi ci, l'administration yooyu yàbbi ci. Kànnaar takk jigéenub Jéeri, joxe ci ay jaam, Jéeri jaay ko, ñu bëgg dal ci seen kaw. Kon nag bu ñu fippoo itam, seen fipp googu am na fu ñu ko teg. Jéeri mi nga xamante ni moom la ñu duural ni moom moo waajaloon loolu yépp, moo fipp bi moo ko organisé, dafa gis ni ay gërmi ni moom jaay nañu ay jaam wala jël nañu ay jaam, jëfandikoo ko nam leen neexe, takk jabar, joxe ca ay jaam, l'administration yëg ko, yéeyul yàbbi ci, ndax Salmon Fall mi ko def ci administration bi lay liggéey. Jéeri ak moom jaar nañu ci école des fils de chef, ñuy ay doomi buur. Kii def lii dara fekku ko ca. Jéeri Ñu takk ab jigéenam, joxe ca ay jaam, mu jëfandikoo jaam yi na mu ko neexee. Ay daan jóg dal ci kawam, moom ak Kànnaar Faal mi joxe woon jaam yi. Loolu dafay mbir moo xamante ni bii ñoom gërëm yi dañ cee gis seen bopp ba moo waral fipp bi. Mbokk yi, kon ñetteelu émission bi, jàngat mi am li waral yëf yi moo tax egsi wuñu ca woote ba ca Thiès, waaye li waral fippu bi le juge bi doon expliquer, doon ko leeral. Kon épisode bii di ñëw ci la ñuy ñëw ak yéen ca la xew ca bureau commandant Prempeh ca Thiès. Kon ñu ngi leen sant di leen gërëm ci ànd gi ak ñun, di leen fàttali rek ngeen abonné seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV ngir vidéo bu ñu dugal ngeen mën cee jot. Kon maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm te di leen jox dox daje ci ñeenteelu xaaj bi di quatrième épisode bi.
Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma farañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.